Mooy kàngaaral Bettenty, ah, décoration fils de Niombato Gandia Fama rang. Tey la seen tànk yi, ah, tey la tànk yi, suba la poids lourd, ah, noonu lay demee. Ñoom nag raas lañ dem ba jël raw gàddu tànk wala ñuy yemale affaire yi, mais tànk yi moom poids lourd yi boo leen ko déggee da ngeen di comprendre rek. An kon laal yoon moo leen ko digoon, defa noon na ko ndeysaan. Nee naa leen na ma leen ko waxee woon ni leen Bettenty le 21 ba le 24. Ah, tey jii nag ay jug leen, jug leen, jug leen as. Waaw, nag yaa ngi noonu ndeysaan. Ah waaw, ñu ngi noonu. Yi nag dañoo baax sax de, tubaar fakàlla, macha Allah. Ah poids lourd bi ñaata lay doon? Ah as waaw, di leen wax raas bi moom borom jël na nagam ba dem. Ah waaw, raw gàddu bi ñoo moom boobu. Ah waaw kay, yeneen nag yi nag ñu ngi si ginnaaw. Ah de kii man fii laa mën a yem. Sama gars yi ñu ngi fii tey Bettenty. Ah, Bettenty lañ nekk, dëkkub Gandia Fama, le prince di Njombato. Ah, dëkkub Galas Thiaré. Ah, sama doom ji Alaaji Thiaré ngi nii, mooy toog si table technique bi bu ngoonee. Ah, daal di bind mbëri tirage ko. Léegi nag si kanam tuuti ak laal yoon del yoon borom Petite Côte ragalul lool. Maa ngi fii si Bettenty gars yi, tey ak suba. Waaw, jeudi ak vendredi fii laa koy joxee. Samedi ak dimanche nag xaar leen ma ndàngaan.